Ah, mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Daa mel ne coalition journaliste laa gis léegi.
Loolu nga gis nii nag.
Léegi finalement journaliste danoo def seen coalition, ànd taxaw président Ousmane Sonko.
Ak bale bi, man bale bi nag pour lan la?
Waaw, instant yi journal bi dafa nekk loo xam ne concept bu bees la. Objectivement mooy di jàllale information yi pour sénégalais yi di xam lu xew. Bale bi nag bul jaaxle.
Bale bi nag man moo ma jaaxal.
Bi objectif bi mooy il faut ñu bale palais. Ginnaaw bi ñu baree palais, dañuy daal di bale li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Gis naa nag opposition bi dajaloo démb, mel na ñuy def mardi gras. Ah, ba pare Barthélémy Dias di jaawale festival jazz bu Ndar ak jazz bu Dakar. Festival jazz bu Ndar bokkul ak Dakar. Dakar amul festival de jazz. Te et puis le plus important mooy nanu xam ne président Ousmane Sonko ak président Diomaye, li leen tax a jóg mooy ñu téye Assemblée nationale bi, toppatoo loi yi. Ba pare ministre yi fi nekkoon ak président yi fi nekkoon, nga xam ne dafa am ay loi yu leen tënk ba kenn mënu leen topp si yoon. Bu ñu demee Assemblée nationale après dañ leen di topp, parce que dafa am ay doomu jàmbur yu faatu, am ay réew mi ñu daal di jàpp ay nit, assassiné leen, ñii disparaître, kenn xamul fu nu ne. Ba pare affaire bi jaxasoo. Moo tax nañu jël majorité bi jox ko président Ousmane Sonko, mu daal di lijjanti li nga xam ne mooy réew mi. Ñi fi nekkoon ay ministre, yoroon ay direction, nga xam ne loi bi pour nga topp leen day jafe. Su ko defee dañ daal di teg haute cour de la justice bi.
Cour de la justice.
Wàcce.
Da ngeen di wax ne rupture ngeen wax, mais tey gis nañ président Bougane dem Bakel, gars yi patam patamee ko foofu te
Daal di koy jàpp.
Non, Bougane dafa am jot, parce que moom Ndar la dëkk. Mais Bougane bu amoon fit dëgg, day dem Ndar, département bu Saint-Louis, xëccoo ko. Olof dafa wax ni bu la nit ñi di gërëm, nanu xool ndax sa waa dëkk gërëm nañ la. Bougane, boo bëggee dégg dëkk, man Ndar laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Bougane bu meloon ni mu war a mel, keroog ba mu ubbee Sen TV, Tafa Touré ak Djibi Seye da leen di jël, parce que ñun dañoo représenté Saint-Louis. Waaye da nga gis ne yëgul ni sax ñun ay artistes lañu, ba sunu papa El Hadj Ndiaye jël nu dugal nu si télé bi, dagal nu salaire. Bougane nekk na lijjanti lew na oculaire, moom xam na li may wax.
Loolu leeralal, leeralal.
Noo ko na lijjanti lew na oculaire.
Luy loolu, Tafa?
Non, dina moom xam na ko naka si tontu. Ba pare gars yi nan nu may jàmm ah.
Est-ce que jàppoo ne lii nii xew ni lépp fayantoo tamit lay nurool?
Non.
Neewoon nga du ngeen fayantoo.
Non, fayantoo amu fi. Xam nga fii lan moo fi am? Majorité bi foog ñu jox ko président Ousmane Sonko, mu lijjanti ñoom li ñu def. Bu fekkee dañuy wax fayantu doomi jàmbur yi ñu rey, ah mais loolu dafa ñaaw. Nervi yi mu doon jël nag ñuy dóor nit ñi, léegi nervi yaa ngi ci aéroport yi ak ci avion yi, bu ñuy décoller ñu jàkkaarloo yow wax la dëgg. Jaa ngeen jëf.
Législatif la, dañoo bëgg am majorité à l'Assemblée nationale, te Assemblée nationale mooy voter loi yi. Te pour ñu liggéey foog ñu am ay loi yi bees, ndax réew mi yàq nañ ko yàq goo xamante ni faw ñu defaraat lépp. May wax sama mbokk jeune, nañ góorgóorlu, surtout la jeunesse de Dakar, nañ xam ne liggéey bi ñoom ñoo ko moom, ñoo war a liggéey liggéey bi. Tey nag ñoo ngi sant ñëpp, ndax li am fii tey musta xew. Xool leen ñi fi daje ci mbooloo, mot nañ des milliers de personnes. Gisoo fi policier wala gendarme bi taxawaalu pour gérer la sécurité. Ñun war nañ si kanamu Sénégal, si kanamu àdduna ni on est assez responsable pour gérer ce pays, on est assez responsable pour gérer ce pays. Comme jeunesse bi nañ gën a conscient ci leen président Ousmane Sonko woo, ñu nekk ci te bañ cee boole genn wax. Ñun ci liggéey leen ne talu ñu wax. Merci.
Merci.
Du ñu mën lu jàppale ko, loolu mooy suñu teewaay fii.
Tey lan nga fas yéene xaar ci discours Ousmane Sonko?
Waaw, mais discours bi moom defe naa ni li mu ñëpp xam nañ ko. Moom Ousmane moom, ba mu dalee wax ba léegi, ku yeewoogul dootoo yeewu. Ousmane dafa ubbi bitu nit ñi, teg leen fu leer. Yoon wi rek la won nit ñi fu ñuy jaar ba àgg fi nga xam ne mooy defar réew mi, te ñu gis.
Alors tey lan ngay wax ci kaaw Bougane Gueye Dany? Jot ngaa liggéey ak moom récemment, ñu jot ne dañ ko jàpp foofee nga xam ne ci diwaanu Kédougou.
Je préfère ne pas en parler.
Pourquoi?
Je préfère ne pas en parler.
Ndax yéen ñaar seen diggante demeetu fa noonu?
Non, man awma problème ak kenn.
Amoo problème ak Mais tey niñ ko xokkatalee moom Thierno Bocoum, Anta Babacar.
askan wi, awma problème ak kenn si askan Je préfère ne pas en parler.
Ndax coalition bi neexul la.
Je préfère ne pas en parler.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Am na solo kat.
Législatif la, dañoo bëgg am majorité à l'Assemblée nationale, te Assemblée nationale mooy voter loi yi. Te pour ñu liggéey foog ñu am ay loi yu bees, ndax réew mi yàq nañ ko yàq goo xamante ni faw ñu defaraat lépp. May wax sama mbokk jeune, nañ góorgóorlu, surtout la jeunesse de Dakar, nañ xam ne liggéey bi ñoom ñoo ko moom, ñoo war a liggéey liggéey bi. Tey nag ñoo ngi sant ñëpp, ndax li am fii tey musta xew. Xool leen ñi fi daje ci mbooloo, mot nañ des milliers de personnes. Gisoo fi policier wala gendarme bi taxawaalu pour gérer la sécurité. Ñun war nañ si kanamu Sénégal, si kanamu àdduna ni on est assez responsable pour gérer ce pays. On est assez responsable pour gérer ce pays. Comme jeunesse bi nañ gën a conscient ci leen président Ousmane Sonko woo, ñu nekk ci te bañ cee boole genn wax. Ñun ci liggéey leen ne toll ñu wax. Merci.
Merci.
Sonko rek.
Sonko rek ngeen.
Waaw, Sonko rek, Sonko rek.
Bébé. Aussi. Noo tudd? Ah?
Noo tudd?
Noo tudd?
Ba Ndiogu.
Ba Ndiogu, sëñ bi nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la.
Yaa ngi si jàmm?
Sa ñi si jàmm baax a baax.
Alors nga ñëw tey fi nga xamante ni moom moo di Dakar Arena pour assister si li nga xamante ni moom moo fi nar a xew tey, naka nga ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee, xanaa kontaan ci rek, ndax lii mooy Sénégal, lii leen doon xeexal. Boo gisoo ñu doon génn ci mbedd yi di xeex ak sa Sonko di woote ne ñëw leen ñu defar suñu réew, lii rek lañ soxla woon. Léegi nag ñu ngi koy liñ koy xaaree, ñun liñ koy xaaree ëpp na lii. Xam liñ koy xaaree mooy mu woote ne ñëpp nañ ñëw ñu industrialiser Sénégal, toppatoo mbay mi, Sénégal jëm kanam. Ñun moom na Sénégal, xoolal, na Sénégal jëm kanam rek, ñun lépp.
Fan nga jógee?
Man maa ngi jógee Thiaroye, mais Italie laa nekk.
Italie nga nekk.
Pastef diaspora, waaw.
Nga def sa njaxas rek daal di ñëw wuy si Ousmane Sonko.
Waaw, kii mooy monsieur le maire, kii maire la Njaañ lu gi ci Louga. Waaw, mooy Mansour Sour. Waaw, sama rakk la, sama jarbaat la.
Alors monsieur le maire, noo def?
Maa ngi fi.
Maa yaa ngi si jàmm?
Ça va, ñu ngi si jàmm bu baax.
Da ngaa ñëw fii?
Waaw, dañuy ñëw wuyu si le président Ousmane Sonko, ànd ak moom si mobilisation, mais woo Sénégalais yi à ce que ñu voté massivement la liste Pastef pour que incha Allah le 17 novembre ñu am la majorité ba coppite yi ñu bëgg si réew mën a am, ndax il faut ñu am majorité pour changement am si réew mi. Te yaakaar naa la jeunesse est consciente, Sénégalais ils sont conscients, te gëm nañ liste bu baax mooy la liste Pastef, photo Ousmane Sonko ñëpp xamee nañ ko. Kon nag nañu voté massivement liste Pastef incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci.
Mais je pense que la masse la plus importante des Sénégalais ont compris que plan bi nii suñ ko mettre en œuvre, Sénégalais yëpp jàppale ko, mooy que nous ce que nous saluons. Le reste ay baratin quoi. Voilà, maa ngi leen di jaajëfal.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.